الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi tàmbalee suñu kàddu ci sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla nag Yàlla dolli leen xéewal ak mucc, di leen ndokkeel ci weer koor bi ñu nekk, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yal na Yàlla nangu suñu koor, bu ko nangoo tam yal na ko ful, lépp luñ ci rëcc tam yal na ko jéggal. Ginnaaw loolu, ci programme bi nga xam ne section communale bu Thiès bi aju Jamaat Ibaadu Rahmaan tëral na ko, muy ay waxtaan yoo xam ne dañ ko daan amal ci Bilal. Yàlla dogal ngànta tax defuñu ko, ñu remplacer ko def ko ci audio yi. Ci loolu lan tànn ay thèmes yu wuute. Man nag ñu joxoon ma thème bu aju ci wàllu julli, ci leen bëgg a tënk suñu waxtaan. Xam ngeen ne nag julli moom dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a rëy ci jaamu Yàlla yi, ndax doy na ci firnde rek Borom bi subhaanahu wa taala bi mu ko bëggee farataal ci xeet bi, dafa woo Jibril alayhi salaam, yónni ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ànd ak Buraax, nu ñëw fekk ko ca këram ca Màkka. Mu ni ko sa boroom moo la bëgg a woo ngan, wax ak moom ay wax yi mu war a wax ak moom, ba Yonent bi ànd ak moom, mu war biraax, ba war ci biraax Buraax, ñu dem Bayti Maqdis, jóge fa yéeg ci asamaani juróom-ñaar, ba yegg ci Borom bi subhaanahu wa taala, comme ni ko Alxuraan wax, fa awxaa ilaa abdihi maa awxaa. Yàlla déey ko la mu koy déey, waaye bokk na ci yem ko déey nag, te ca gën a rëy mooy julli. Mu nekkan 50 julli, Yonent bi di ko wàññilu, di ko wàññilu ba mu des juróomi julli. Bu juróomi julli yooyu nag, bi muy ñëw am lu ko wax, mu dégg benn xaatif ne ko: yow Muhammad, na nga xam ne kat juróomi julli yi ku ko rafetal di nga am tuyaabay 50 julli yi ma la joxoon. Kon genn julli gu nekk mi ngi représenté ci tuyaaba 10 julli. Ba daana kon loolu wane na ni julli lu rëy la, ndax jaamu Yàlla yépp bi ko Yàlla farataal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa yebal Jibril mu wàcc ni ko sa borom nee nga def lii, sant ko jullit yi. Bokk na ci koor mi nu nekk, bokk na ci aj Màkka, bokk na ci génne asaka, bokk na ci mboolem jaamu yi nga jaamu yépp. Bu ci nekk Jibril dafa wàcc ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ko ni ko Yàlla moo la sant ni na ko wax jullit yi. Waaye julli moom rëy gi mu rëy tax na da ko yéege ba ca kaw jox ko ko. Su ko defee loolu day wane ne kon julli mooy santaane bi gën a rëy ci santaane yi. Te Yonent bi dina ko daan wax sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen xam ni kat julli moom moo gën a rëy ci islaam. Mu joxe ci misaal sax ni moom dafa représenté bopp ci jëmm. Xam ngeen ne nit mën naa tànkam mën naa dagg mu continuer di dox di dund, loxo mën naa dagg mu continuer di dund, waaye bopp moom ba daggee dara di satu fa, gas suul rek. Julli nag noonu la mel ci diine. Yonent bi waxal na ko benn hadis: bayna rajuli wal kufri tarku salaa, fa man taraka salaata faqad kafara. Diggante mbaax ak mbon mooy julli. Képp ku bàyyi julli rek yéefar nga, baaxatoo. Waaye képp koo xam ne fonk nga julli, sunu Borom subhaanahu wa taala am na mbaax gu mu des ci yow.
Bokk naa tamit ci li tax julli ñu gën koo jox gëdd, yamal xiyaam bu nit ki dekkee, li ñuy jëkk a seet ci ay jëfam mooy julleem. Bu nu gisee julli ya mat, suñ borom ci mbaaxam mu ne ah, ku fonk julli ba mat de, daraam desatul, kon bàyyi leen ko, dugal leen ko àjjana. Waaye bu ñu xoolee julli yi manqué, mu ne ko sàggane julli ko sa dara baaxul. Kon mbokk yi, julli jaamu Yàlla la gu rëy goo xam ne war nañ ko jox gëdd gi nga xam ne moom la ko Yàlla jox, yonente bi jox ko ko sallallahu alayhi wa sallam. Daan na def sax bu amee leen lu ko naqari wala lu ko tiis tuuti ci àddina, jafe-jafe àddina, day woo Bilaal ne ko arrêt naa yaa Bilaal, Bilaal noppal nu. Bu Bilaal noddee rek nu julli fàtte nañ lépp. Su ko defee kon julli médicament la boo xam ni day faj, ndax Alxuraan wax na inna salaata tanha anil fahsha wal munkar wala zikrullahi akbar. Suñu borom nee na na ngeen xam ne jullikat ku ko taqoo lépp lu bon loo nekk dinga ko bàyyi. Ak képp ku taqoo julli ci nam ware, lépp lu bon loo nekk dinga ko bàyyi di def lu baax, ndax julli melokaanam dëppoowu la nga di ko def te nam ware ba pare nga nekk di bon. Kon booy nekkee ci lu dul noona, boo taqoo julli rek dinga ko bàyyi. Te loolu firnde am na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëwoon nañu di ko kalaame benn waay, naa ko moom daal day naan sàngara, day sàcc, day jëw, day rambaaj, day saaga, maanaam daal wax ci moom daal lu bon ni moom la waa ji melokaan melowoo. Yonent bi ni leen waaw, ndax dinay julli si? Ngeen ko waaw, dinay julli ci sa ginnaaw de. Mu ne bàyyi leen ko, julli googu dina ko tere la mu leen def lépp dina ko bàyyi. Fa lillaahi alhamdu shukru. Ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla xamal na ko lu mu xamalul kenn, la mu waxal moo am. Waa ji ñëw di julli si, waaye ba yàgg loo mboolem sàngara mu bàyyi ko, saaga mu bàyyi ko, xeex mu bàyyi ko, mboolem yu bon yi mu daan def yépp mu bàyyi ko, ba mujj na sax saxaaba yi ko leen boole sax moo leen raw ci kanam ci seen diggante ak boroom, moo leen gën a fonk itam jaamu Yàlla. Kon julli, mbokk yi, amul benn santaane bu toll ni moom, moo gën a rëy lépp. Képp ku ko fonk daal sa lépp baax, waaye ku ko bàyyi sa dara du baax. Ba tax na kon buñ koy def war nañ koo bàyyi xel te ni ñu ko yonent bi jàngalee, ndax moom mooy ki nga xam ne mooy jàngale. Te dana wax sallu kama raaytumuni usalli, dee leen jullee comme ni ngeen ma gis ma ni jullee. Ah, julleem nag bu ñu ko seetee génne nañ ci ay ponk, mu war a nekk 15, ñeen ñi def ko 14, ñeen ñi def ko 13. Ponk yooyu nga xam ne mooy ponk julli, moom dañ ko war a fonk, ndax boo ci bàyyi rek sa julli dafay yàqu, faaw nga indiwaat rakkaa ba nga ko bàyyee. Waaye bi ñaar yi nga xam ne ñoo ci gën a itteel, ndax jataay bi ni mu demee, mooy li ñuy wax al-i'tidaal ak atumaaniina, mooy yemale sa jëmm. Booy julli da nga war a ni teg sa cër yi ngay moom ko, téye ko, bañ di julli di yëkkat say loxoog, wala ngay jatoog, wala ngay wokkutoog, wala ngay raay sikkim bu dee góor, wala ngay raay bopp, wala wala wala. Te yooyu yëpp, wala ngay xool ci kaw di, wala ngay piis ak di kapp kappal say bët, yooyu yëpp dëppoowul ak melokaanu julli. Kon da nga war a fexe booy julli nga yemale si cër yi yëpp ni teg, mel ndox mënu dugal ci benn siwo. Noonu nga war a mel, ndax saxaabatul kiraam noonu lañ daan def. Daan nga gis benn waaye ci ñoom di julli, na mu taxawee dal ga, am picc ñëw toog ci kawam, jàpp ne ab ëkk la, jàpp ne ab ëkk la. Kon noonu nag loola mooy julli. Waaye julli di yëngutu yëngutu yu bari, loolu bokkul ci ba teggini julli, bokkul ci respecté farata julli. Waaye ndeke noonu tamit li ñuy wax atumaaniina mooy dal. Dal yi tamit dañ ko bëgg ci julli, ba looy def lu ne nga def ko ci ndànk, teey. Booy rukkoo nga rukkoo rukkoo bu dal, ba say cër fekk si la. Booy siggi nga siggi siggi bu dal, ba say cër fekk si la. Booy sujjóot nga sujjóot sujjóot bu dal. Booy siggee ci sujjóot nga toog ba mel ne na nga melal ba nga taxawee.
Dolli ci sax nag ni ngay waxee ci biir julli gi, allahu akbar yi bu koy yàkkamtee, allahu akbar. Booy demee ba ci yegg subhanallah wa bihamdihi wala subhaana rabbil ala, wala même booy taaya, wala sax booy jàng fatiha, wala booy jàng beneen saar, nga teewlu ko, bañ koo yàkkamtee, ndax defoo lu ëpp, defoo lu ëpp julli. Ndax julli mooy jaamu Yàlla gi nga xam ni moo gën a rëy ci jaamu Yàlla. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na ko ni na ngeen xam ni kat seen jig liggéey yépp bi ci gën a rëy mooy julli. Waaw, wa'lamu anna xayra amalikum as-salaa, wa'lamu anna xayra amalikum as-salaa. Na ngeen xam ne jëf yi ngeen jëfal Yàlla yépp, jullee ci gën a rëy. Su ko defee nag, comme noonu la toll ci ñun, war nañ ko bàyyi xel bala mu laaj ñu def ko. Rawatina nag kuy julli, na nga xam ne mbokk yi, yaa ngi diyaaleeg sa boroom ki nga xam ne moo la sàkk, andi la fi, sañ laa sant, sañ laa tere. Nga am sansu juróomi yoon gën ngaa néew nga jàkkaarloo moom, mu di la xool bët yërmandeem ya, nga toroxlu ci kanamam, wàcce sa jë, wàcce sa jëmm ji ngir sàkku ndimbalam. Kooku bul boo ca nekkee da nga war a xam ni amul leneen la war a xalaat. Waaye ñu bari bu ñuy julli, bu ne allahu akbar, xel ma tukki na, xel ma tukki na. Te wax na ne kat laysa lil musalli fi salaatihi illa ma qila. Aji julli ji amul ci julleem lu la mu teewlu. Te léeg-léeg nga gis koo xam ni bu ne allahu akbar rek xel ma tukki na. Waaw, kañ la dellusiwaat ne asalaamaaleykum. Léeg-léeg sax nga julli ba pare sax fàtte saaro nga tare woon, wala bu fekkee dañ laa jiite, su la laajee saaru imam tare doo ko xam. Loolu mooy teewlu woo. Te loolu lépp liggéeyu seytaane la. Seytaane moom moo bëggul nu am tuyaaba, bëggul nu jaamu Yàlla na ko Yàlla bëggee. Kon nag ñun dina war a xeex ak moom ci bu ñu demee bay julli, ñi teewlu bu baax. Bu génnee, bu xel mu génnee ñu delloo siwaat ko, bu xel mu génnee ñu delloo siwaat ko, ba kere julli ji di mat. Ndax effort la, effort la de. Da ngay xeex ak seytaane mu bëgg a fëkk sa bakkan, bëgg a fëkk sam xel, nga delloo, bu fëkkee dem rek nga delloo siwaat ko, day di mat ci julli ji. Bokk na ci nag la la ciy dimbali la gën a rëy mooy nga xam la ngay wax. Booy jàng Alxuraan bi nga xam la muy firi, booy jàng sa ñaan yi nga xam la muy firi, xam ni li nga nekk dara gënu ko, moom mooy li gën a rëy ci lépp. Soo saxee ci loolu de ba génn ci àddina, incha Allah yow di nga bokk ci ñi jëkk dugg àjjana. Yàlla na ko Yàlla defal. Ko defee mbokk yi, lii ab tënk la rek buñ tënkan ci julli. Xañ na am na yeneen yoo xam ne xajul jotaay bi. Incha Allah dina ubbi beneen jotaay boo xam ni yooyu dañ ci gën a ko mottalente, farata yaag, sunna yaag, mustahabaat yaag ak makruhaat ya ak mubtilaat ya, yooyu yëpp ay mbir la yu dañ ko war a jàng te xam ni amuñu lu gën julli, amuñu lu ko ëpp. Su ko defee kon dana ko gën a jox gëdd la mu laaj ci waajtaay yëpp ñu def ko. Te suñu Borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci Alxuraan: wa aqimi salaata li zikri, wa aqimi salaata li zikri. Na nga saxal julli ngir di ma fàttaliku jamono bu nekk. Moo tax Yàlla séddale ko ci temps bi juróomi yoon ci 24 heures yi, nga xam ne soo ko fonkee doo am benn bàkkaar, doo am benn bàkkaar. Rawatina nag boo ko di defee ca mbooloo ma, bàkkaar boo def rek bu bii ñëwee far ko. Ko defee lii mooy liñ tënkan. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ndax nelaw moo tax nga bañ doo julli. Seytaan.